Li ñuy jëkk a jàngat mooy liste bu Amadou Ba mi nga xam ni am na ñu bokk ci Benn Bokk Yaakaar yu ko jàppale nekk ci listam, am na ñu nekkoon ci coalition Yewwi Askan Wi, am na ñu nekkoon ci biir APR ñu ko jàppale si. Ndax loola dafay wane ni dafa créer benn melting pot bu ko mën jàppandalal mu mën a créer benn coalition bu am doole wala déet ci wàllu politique, wala dafay wane ni digganteem ak Macky Sall sëy ba jeex na, divorce am na complètement? Parce que bu Macky Sall jiite ab liste, Amadou Ba jiite liste, Amadou nekkoon candidat wu Macky Sall ci élection présidentielle yi lay weesu mois de mars bii, dafay wane ni seen diggante jeex na tàkk. En tout cas loolu mooy njàngatu Moustapha Mbaye, mu ngi doon def chronique bu mel noonu lay ca 2A TV, ñu teewlu ko.
Dañuy commencer par tête de liste bi, mooy Amadou Ba. Donc une chose est sûre et certaine, mooy Amadou Ba dana jàkkaarloo, dina bokk si ñi muy jàkkaarloo, mooy Macky Sall. Te boo delloo ginnaaw tuuti, ñaata weer, 6 mois, 7 mois, Amadou Ba dafa nekkoon candidat wu Macky Sall, maanaam Macky Sall moo tànnoon Amadou Ba. Ñu tegaat ci ay weer, Amadou Ba daal di fas yéene jàkkaarloo ak Macky Sall ci li nga xamante ne moo di arène politique bi. Jàngat bi ñu ci njëkk a def rek mooy kon divorce bi consommé nañ ko diggante Amadou Ba ak Macky Sall. Loolu mooy li jiitu. Am na beneen constat bi ñu ci def mooy am na benn parti bu Benno Bokk Yaakaar dem na ci Amadou Ba, am na beneen parti Benno Bokk Yaakaar dem na ci Macky Sall. Parti bi Amadou bi dem ci Amadou Ba bokk na ci ñi nga xamante ne dama leen di tuddee des personnalités ou bien des personnes influentes. Mën nga ci citer Mamadou Ibra Kane, moom gisoo ko ci liste yi. Mën nga ci citer Madiambal Diagne, mën nga citer ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne tey jii daanaka Macky Sall lañ daan défendre de façon générale. Mais bi ñu demee ba war a tànn, dañoo dem ànd ji ak ki nga xamante ne moo di Amadou Ba. Léegi nag ñooñu lan la ñu mën a apporter Amadou Ba? Foofu la question bi nekk. Ku mel ni Madiambal par exemple, boo ko gisee ci liste bi, mën naa ne déjà mënoo ne fi mooy base politique am. Mën naa ne doo dox ba daje nit wala ñaar, ñett wala juróom ñoo xam ne dinañ ne la: "Ah, man kat Madiambal mi kat moo tax ma dem ci Amadou Ba" wala lu ni mel. Voilà, peut-être c'est un journaliste boo xamante ne daan nañ ko gis mi défendre ay position yu Macky Sall ak yu ni mel. Donc apport politique bi problème lay doon. Lan la mën a indil ki nga xamante ne moo di Amadou Ba? Politiquement gisuma ko. Politiquement gisuma lu Madiambal mën a indil Amadou Ba, étant donné que dañu nekk ay nit ñoo xamante ne sax ils sont très contestés. Madiambal est très contesté ci li nga xamante ne moo di langue politique bi, parce que gis nañ taxawaayam ak ñu bëri bëri jàpp ne benn journaliste la boo xam ne dafa far. Jàpp ne koo xamante ne la, voilà, dafay wax toujours lu arrangé ñële, dafay wax toujours lu arrangé wul nguur gi. Kon ku mel noonu, boo ko amee profil boobu, boo ko amee sa biir liste, gisuma njëriñ ñu bëri boo xam ne mën na la ko apporter. Maintenant boo dellu si waatee ni nga ko waxee léegi ci liste bi, da ngay constater ne gis nga ci Cheikh Oumar Anne, gisu nga ci Victorine Ndeye, gis nga ci Zahra Iyane Thiam. Et pourtant ñooñu ñëpp nga wax noonu ay ministre Macky Sall lañu woon.
Ay APR la ñu bokk.
Voilà, APR la ñu bokk, ay ministre Macky Sall la ñu woon.
Sax ñoom Macky Sall lañu àndal ñoo keneen ku doon Macky Sall.
Voilà.
Nga gis ne Amadou Ba dem na yóbbaaleen. Donc li nga xamante ne moo di tasu APR bi day ñuy koy confirmer ci li nga xamante ne moo di liste.
Effectivement daf koy confirmer, te lii dimbaliwu leen. Lii dimbaliwu leen, parce que législative ñëpp xam nañ ne doolee lu ñu gën a tasaaroo mu gën a dimbali parti au pouvoir bi. Doolee lu ñu gën a tasaaroo moo tax ma ne parti APR bi xar ci digg bi nii, wala Bennoo bi xar ci digg bi nii, Pastef moo ciy gën a am avantage. Parce que seen doole lu mu gën a tasaaroo moom mu gën a jaar ci ginnaaw pour mën a am li nga xamante ne moo di majorité bi. Donc liste boobu da ngay comprendre que ne Benno Bokk Yaakaar prime lañ koy tuddee, maanaam Benno Bokk Yaakaar ci beneen format. Parce que ñi daan ànd ak Macky ñoo ñëw ànd ak ki nga xamante ne benn pàcc bi. Te liste bi sax moo gën a nduru liste Benno Bokk Yaakaar, parce que dinañ ci ñëw bu ñu yeggee ci liste Macky Sall bi. Parce que boobu da nga fay gis waa kër Abdoulaye Wade, te ñooñu wàllu lañ bokkoon. Donc kon ñooñu bu doon logique pour logique rek la, doo leen fa gis. Donc kon bu doon ko xool continuité li nga xamante ne moo di Benno Bokk Yaakaar, tey ji Amadou Ba moo hérité coalition boobu di coalition Benno Bokk Yaakaar.
Macky dafa dem foofu pour dajalewaat njaboot gi.
Voilà, Macky dafa dem fa pour dajalewaat mba, non, pour wutaat doole, comme Amadou Ba am na ñu mu yóbbu.
Nee nañ dañuy dajale njaboot gi.
Non, day wut doole rek. Comme Amadou Ba am, bu doon dajale njaboot na commencé par Amadou.
Ñu dajale ko bu yàgg.
Waaw, nañ commencé par Amadou sax.
Wala ñu indi ka nekk Qatar ba pare.
Wala ñu indi Karim ka nekk Qatar mu bokk, wala Amadou jëm ñëw, mais loolu lépp gisoo ko ci. Donc li muy wane rek mooy dajale boobu ñu tudd moom. Man gëwuma ko, c'est juste dañu nekk ci ay calcul politique et politiciens yoo xamante ne politiciens yoo xamante ne moo waral yi ngay gis nii. Pour ma résumer ci liste ki nga xamante ne moo di Amadou Ba bi, man personnellement liste la boo xamante ne tey ji peut-être nit ñi duñ ci buñ ci li leen di gën a attirer seen attention mooy Amadou Ba mënul taxaw mu ne mun naa gagner gox bi, te loolu dinañ ci ñëw ci ñeneen ñi ci liste yëpp, parce que Amadou Ba mooy tête de liste bi. Maanaam tête de liste bi problème la pour mu gagner goxam wala pour mu gagner.
Moo war a nekk koo xam te ne moo waroon attirer plus d'attention.
Voilà, moo war a joxe exemple, moo war a joxe exemple.
Boo demee ci profil Amadou Ba bi tey ji, charisme bi dafay manqué. Maanaam popularité bi. Maanaam ni le fait que Amadou drainer foule daf koy rafle.
Wala bu waxee rek ñëpp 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 ne waaw.
Ñëpp ne waaw, ñëpp da non, daf koy rafle. Te entre temps Non, daf koy manqué.
Charisme bi day manqué.
Te ami, gis nga li ma lay wax nii, xam nga bi élection yi jeexee ba léegi, Amadou Ba dafa nekkoon di ràbb ci suuf, di def nii, di dajee ak ñii, jékki-jékki ñu ne ko ëpp daaneel nañu Assemblée nationale bi. Donc il n'a pas eu assez de temps pour se préparer, pour mën a ñëw taxaw, préparer image am ba mën koo jaay Sénégalais ñu nangu ko. Kon kooku tey jii campagne bi kese kese la am pour mën a jaay image am, te du doy. Loolu moo tax ma ne tey jii moom bu jiitoo mel noonu day cóol. Cheikh Oumar Anne peut-être Ndioum mën nañu wax loolu, te bu doon am na benn certitude bi day dem Ndioum ñàkkante ji ko fa. Mais demul. Donc nga gis na kon ñi nekk ci liste bi, Victorine Ndeye, Zahra Iyane Thiam, Madiambal Diagne et consort, ñoom ñi nekk ci biir liste bi yëpp, boo leen tënkee daanaka doo si gis koo xamante ne.
Mën na indil politiquement, am na apport bu mën a indil ki nga xamante ne moo di Amadou Ba.
am na apport bu mu ko mën a indil. Waaw, et loolu jafe-jafe la boo xamante ne nag pour man.
Mën na indi sooxe.
Mën na indi sooxe pour ñu am doole ci liste boobu.
Ndax bu fekkente ne da nga bëgg ne majorité nga bëgg fa la nga xamante ne moo di Assemblée nationale, d'autant plus que opposition nga, donc yaakaar naa ne da ngay soxla ñoo xamante ne ni politiquement mën nañ la ci génne.
Merci.
Bu fekkente ne kaawu Madiambal Diagne bi, Moustapha, gis nañ ne Madiambal Diagne politiquement amul leen loo xamante ne nag wax dëgg Yàlla mën na ko apporter ki nga xamante ne moo di Amadou Ba. Mais est-ce que yaakaaroon ne dañ ko bëgg a yóbbu Assemblée nationale pour mu mën a nekk benn arme de guerre boo xam dina taxaw à chaque fois di jàmmaarloo ñi nga xamante ne ñoo fare ci kujje gi? Ndax Amadou Ba, gis nga ni taskatu xabaar la, mais nekkoon na ku ñu ràññee koo xamante ne am na information yu bari yoo xamante ne ci nguur gi la daan jógee. Daanaka nit ñi moom lañ daan xaar mu joxe ko pour nit ñi am confirmation, wala bu ko joxewaan rek après da nga gis ne affaire yi dafay fës, te information yoo xamante ne yu doon jóge ci nguur gi yu nekk dëgg lay daan doon.
Man yaakaaruma mu ciy dugg pour loolu, parce que xam nga lu tax? Bu doon loolu la, amaana Madiambal du romb cinq premières wala 10 premiers yi bokk. Mais position bi mu nekkee, ah, man Non, 15e position, je ne pense pas que mu am chance dugg Assemblée nationale.
15e, je pense.
Yàlla rek a xam, mais awma yaakaar mu dugg Assemblée nationale. Position bi mu nekkee sori na.
Sori na, 15e.
waay boo xam ne ci liste opposition. Ñëpp xam nañ mbir mi ni mu demee. Moo tax awma yaakaar mu dugg ci. Maintenant léegi nag, pour man signal bi nga xam ne moom la si bëgg a joxe mooy maa ngi ci langue politique bi léegi te tànn naa Amadou Ba.
Waaw, bàyyi leen ma xel, maa ngi.
Bàyyi leen ma xel, voilà, te tànn naa Amadou Ba. Léegi loolu dafa am lu muy servir. Ëllëg boo amee poursuite yu ñu ubbi jëmale ko ci moom, non seulement dina am ay alliés yi nga xam ne dañoo àndoon ak Amadou Ba, mën nañ ko jàppale, waaye képp kuy député ku nekkoon ci liste bi tey ji, boo jàllee mën nga taxawal tànk, jàppal tànk kii di Madiambal Diagne. Maanaam dafay affirmer wu politiquement.
Après en même temps dafay anticiper waale li nga xamante ne ñëwagul également.
Voilà, moom laa la expliquer nii. Maanaam politiquement dafay préparer wu. Parce que xam na ne am na bataille yoo xam ne boo si duggee, il faut politiquement nga am foo affilié wu. Su ko defee buñ la toppee ñu nga ñu mën a Nga am foo mën a jàppandiku, merci.
Nga am foo mën a jàppandiku.
Di nga am ay député yoo xam ne dinañ ne ah, ñun kat Madiambal suñu liste la bokkoon. Léegi dinañ mën a taxaw Amadou Ba ne ah, man kat Madiambal sama nit la. Ñu ne ah, bu doon parti dafa am, bu doon ëllëg Amadou bu ñu génnee ci élection mu teg parti am, dalee lenn Madiambal mën na ci am benn responsabilité boo xam ne daf koy am ci biir parti bi. Kon pour man bu doon dugg assemblée dëgg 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 dëgg, normalement aw ma yaakaar ne kon dina romb 10 premiers yi nga xamante ne ñoo jiitu. Mais ñëpp xam nañ ne liste opposition ak ni mu mel nii ak ñoom nii opposition bindoo ni, 15e bu fa jàllee miracle dëgg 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 lay doon ci élection président, élection législative.
Voilà.
Mu nekk leeral yu am solo yu bàyyi ko ci Moustapha mi nga xam ni wax na ci Amadou Ba ak partem ak ñi nga xam ni itam ay candidats lañu ci biir partem ak yenn position yi nekk 15e place, mel ni kii misaalu Madiambal Diagne la mu njort ni moo ci jubluwaay bi. Def na ci ay précisions yu am solo moom Moustapha. Dégg ngeen ko noonu la ci ni xëy na am na leneen ci wàllu tur bu mu ci jublu, waaye xëy na du nekk député ci Assemblée nationale ndax foogul ak ni yëf yi bindoo ni Amadou Ba mën a am benn nombre bu egg foofule ci Assemblée nationale.